Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Doo ko seetaan.
Uuf ñu ak jabaram ju baax ñi, chaque une grand monsieur yaay une grande dame, macha Allah. Tey ñoom kontaan rek ak mbégte di kontaan ci ñoom, ñu sañse ba mu rafet.
Mais Seen délégation lan la? Délégation Feeling Dakar.
Waaw. Délégation madame Diop, xam nga ne du yomb nag, day mel ne tukku sa bënn saañ ba réer. Tey moom dañ fay dëbb rek ba mu mel ne su ko nam kole ba ca Banjul, foo romb dégg Ibijee, ànd ak suñu PDG, kontaan na.
Waaw, taxaw taxaw bu dem. Soxna si, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Macha Allah, Yacine.
Tina.
Tina, Tina, Tina ngeen di Tina Feeling Dakar.
Tina Feeling Dakar, maa ngi nii. Delloo Ànd ak madame Diop rek.
Mais Tina, sañse nga, macha Allah.
Fas yéene fee toog. Kii nee na tukk sa bënn saañ ba réer. Jël na ni ca nongu te duma sabax. Waaw, nga ànd ak madame Diop, suñu grande dame bi.
Dëgg la, non, ci moom laay jeexalee. Abdou Khoudia le grand animateur, maa lay ziar.
Waaw Daouda, maa ngi lay ziar bu baax.
Mais sama waay, tey soo foo de.
Waaw, maa ngi nii, gis nga, def délégation nga ànd ak waa Feeling Dakar. Donc ànd ak suñu PDG Bamba ak madame Diop, donc ñu nekk nit ku baax. Comme tey bu ñu leen nominé ci lii, yoon la ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal leen, di wax que ni Feeling Dakar ba tey ñun ay mbokk la, ñoo bokk ndey ak baay. Lii rek wane na ko, kon dañuy ñaan Yàlla yeneen topp ci rek, incha Allah.
Abdou Khoudia, comme mooy PDG? Comme mooy Bamba Diop?
Bamba, non, nit ku baax la. Bamba vraiment nit ku baax la, nit ki nga xamante ni teglu kenn pression ci liggéey bi ngay liggéey. Moo tax gis nga ñun ñëpp dañoo nekk à l'aise ci liggéey bi nga xamante ni def nañ ko. Aussi lu man daal loolu laa mën a wax ci Bamba. Am na leneen loo xamante ni daal.
Ci kanam.
Waaw, ci kanam laa koy wax.
Maa ngi taxaw sama ko fay Aliou. Aliou moom, Aliou il peut pas, Aliou dafa xaw a ragal. Ñu ngi taxaw ak suñu kilifa, suñu PDG bu jigéen, madame Diop mi nga xamante.
Delloo ziar.
Madame di la nii.
Rek.
Ah.
Classe rek, xam nga rek.
Noo gisee tey la nominé bi tey ñu nominé ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi di kenn ci yow, muy monsieur Bamba Diop?
Ah mais dañoo nominé ku ñu war a nominé, ko mérité, macha Allah. Ah, xam nga, wax ci sa bopp dafay metti, te moom mooy man, man maay moom. Dama koy félicité, di félicité aussi ñiy def raaya bi, di leen ñaanal affaire yi gën a yokk ba ñi nga xamante ne ay jeunes lañu di dóor waar, di sonn ci ay affaires yi, ñu ci gis seen bopp, ñëpp ñu gën koo élargir. Waaw, di ñaan état du Sénégal aussi jàpp ci bu baax a baax a baax, di ñaanal ki nga xamante ne nag moom mooy sama jëkkër, ki nga xamante ne moom la ñuy nominé, affaire yi gën a yokk.
Voilà, ça fait quoi nga nekk soxna su koo xamante ni dafa siiw, jiite benn boîte bu célèbre muy Feeling Dakar TV, télévision coow yi?
Mais lépp Yàlla la rek, parce que Yàlla lépp lu mu teg doomu aadama rek, parce que attan na ko. Waaw, dama ko attan, moo tax Yàlla teg ma ci place.
Mais métti na, yaa ngi koy gérer quand même.
Non, méttiwul, dafa neex.
Dafa neex.
Dafa neex te warul jeex. Waaw.
Mais xam nga place bi dafa del loo xamante ni tey ku ne bëggoon na faa toog quand même, mais nga toog fa gérer ko ba léegi, nga ne ma dafa ki dafa neex.
Kii mooy benn bu gën fukk.
Dégguma.
Benn bu gën fukk. Benn bu gën fukk mooy kii.
Da ngay insister.
Waaw, benn bu gën fukk. Jëkkëram moom la nopp, xale bi jëkkëram nopp, mu ngi nii.
Tontu nañ la, kon jeex na.
Madame, tey yaa ngi dugg si biir, xam naa di nga fi génn ak raaya. Loolu noo ko na fe fekki féete, incha Allah?
Ah, lu neex rek, dafa neex, macha Allah. Nga liggéey ba am foo toll, ñu lay nominé, di la jox raaya, da lay encouragé, da lay sas la quoi en fait. Waaw, kontaan rek.
Léegi léegi, incha Allah.
Incha Allah, merci.
Koo koy mag.
Rek tëral nga ma. Waaw, loolu moom boo ko xasee def, maanaam rek tëral nga ma daal, dootuma mën a def lu may loo xewle ma teew ci. Te mu wax ma ne ma dañ ko jagleel, te bu sañoon ku mel ni man teew. Loolu nag rëy ci man lool, wax dëgg Yàlla am ma ne naa ñëw teew, di wax ne ku ko jar la ci nekkinam. Nit la, dafa nite, loolu mooy li gën a am solo ci àdduna. Te man boo xasee nite yaa ma man, dama koy wax fii, ñetti bis dong laa am ak moom.
Mais loolu daf ma may ba su ma toogee sax defuma dara yeneen yi, surtout yenn heures yi nga xam ne moom laa fay def. Sama liggéey daf may permettre, dafa fekk te bokk na ci ñi nga xam ne dañ ma comprendre ba moom heure am day mel ni day caler heure am ci sama jëmm. Ba pare bokk na ci koo xam ne daf ma gëm, gëm li ñuy def, surtout l'esprit ceddo, valeur yi nga xam ne moom la ñuy dekkal. Ba pare jox ma carte blanche di ma ko wax, ba pare di ma jottali ay nuyoo way juróom. Mu doon koo xam ne daf ma sopp comme yow sa papa. Yow xam man seen kër maa la fa gën a doon star yow. Yow bu ñuy voté.
Man damay ñàkk.
Bu ñuy voté day ñàkk. Loolu nag suñ borom moo ko jagleel. Xam nga man moom xaritu mag ñi laa. Te dama yor seeni mbir. Dama leen di fàttali lu bari, di leen fàttali seeni ay maam, di leen fàttali leen. Moo tax Sénégalais yi dañu baax nag, dañu ñëw ñoom ñëpp ñu bëgg ma. Bon, loolu moo ci am solo. Dama ñëw nii man ci wàllu mbuug it lu ma neex la, mooy mbuug, mooy musique. Te loolu ñu xam ko muy lu ma neex, dama leen di déglu.
Waaw, loolu waaw, c'est important, ndax fi ñuy fa koy sargal tey wala musique la. Ça da ngay bàyyi xel ci wàllu musique wala da ngay cons musique wala?
Ah waaw, ku dul kii xanaa doon nit, musique dafay suuxat xol, daf ci baax. Man li ma gëm mooy lu dagana wax lu nekk dagan naa way, man loolu laa gëm. Ba pare musique bokk na ci lu may delloo si. Man am na ci ñoo xam ne dama leen di déglu, am na ci musique yoo xam ne sax lu mel ni buumu xalam googu Massaani Cissé, nga xam ne boo waxee Kayamaga Cissé gis ko, loolu muy daf ma daf bokk. Man ba ma bëggee daaneel rek laal ma xalam, damay am problème. Te xam naa di nga ci xam dara suba, di nga ci xam dara. Loolu nag musique doon koo xam ne man nag ñi nga xam ñoo ma doon gën a daaneel ci ñu njëkk ñi la gën a kii Papa Thione. Bon, lu mu way lu nekk daanaka mën naa ko kii ba ci Youssou Ndour ñi fi nekkoon ak yooyu yëpp. Man damay cons Kumba Gawlo tuuti, Waly nag, donte ne Waly moom parfois wa xaw a
Fi ñuy sargalee tey kii di Bamba Diop, am na fi ay ndaanaan yoo xam te ne dana fi sargal. Mu mel ne que bu ñu sargalee Bamba Diop, ñu ngi sargal Feeling Dakar TV. Mu mel ne que liggéey Feeling Dakar TV lañu gën a jëmmal tey. Loo gisee liggéey bi ak Feeling Dakar, liggéey bi ñu koy
bay seen waar? Parce que ku xam Feeling Dakar, boo nee Feeling da ngay gën a dem ci showbiz bi ak yooyu. Moom dafay def ci showbiz bi, di ci def lu am solo, bàyyiwul actualité ginnaaw, mais daf ciy suuxat. Léegi ñoom bu ñu demee ba gis leen, parce que bu ngeen tekkiwul woon dara duñ leen fi woo ak yooyu. Te loolu dafay am solo. Gis nga musique ak lépp loo mën a gis industrie la. Lépp lu réew di def di ci tedd rek, boo ko defee na nga ko war a defee, dañ ciy tedd. Ba pare Sénégal li fi mën a inspiré nit dafa bari. Maanaam mën nga wax ci suñ sëriñ si seen ay baax baax, mën nga dem ci suñu maam ñi, suñu mbattit, suñu xayte, suñu mboor, mën nga ci dem. Mais l'histoire contemporaine mën nga ci dem, que li xew léegi nii ci médecine, ci lu nekk li nga mën a wax def ci dara bari na. Lépp man dans la vie tout est l'art, parce que artiste bu mag bi mooy suñu borom.
Dëgg la.
Lépp moom la, nit créé wu fi dara, lépp nit da koy découvrir. Te ba mu waxee ci sourate Rahman ne jinne yeeg nit ñi ndax bëgg ngeen a dem ci weer weeg jant beeg nangam, ne du ngeen ko man. Bu ca yemoon rek kenn du man dara, waaye ilaa bi sultaanin fan sukusu laa tanfusuuna ilaa bi sultaanin. Fexe leen a nekk ay sultaan rek, suñu borom lépp da koy maye.
Ñu bàyyi la nga dem nga préparer soirée bi.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Sakho.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.